Jàmm bu ñaanee boroomam ñaan nga nangu, alhamdulilah. Am di kayta fii la ko waaji woo, xam ngeen ko, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande, ne ko ñëwal def si jalis bi, ñëwal dane daa woote ne ñëw leen fay ñu defal ko jalis bi wala mu dee. Ma taal sama oto ànd ak sóora, ñu tollu Pikine, embouteillage bi ne tacc, mënuñoo dem. Mu ne ñëw leen defal ko, ñu defal ko ko, bu ngeen indiwul xaalis bi du dem, parce que ambulance bi dañ koy loué, te boobu moom mi ngi defee dialyse en face université Cheikh Anta Diop. Ñu bari naan dama koy faj, fajuma ko de. Ma ne ko ñi ngi ñëw. Mu ne bu ngeen ñëwut, bu defut tey day dee. Ma ne ko sëñ docteur, mu ne waaw. Ma ne ko yaa Yàlla, mu ne ma ne ko ba ko mu dee. Maa ngi moom ñu laale te yëgguma ci hôpital bi. Ma ñëw fekk leen fa ñu mel ne ku xaw a mer. Ma ne ko gis nga sëriñ bi, ay fajkat ngeen, waaye damay bañ ngeen defee ne ay dundalkat ngeen. Gis nga dund moom Yàlla rek moo ko yor, kenn yoru dund ak dundal ak rey nekku ci loxob jaam, ci loxob Yàlla la nekk. Dama ne fajal te bañ a wax mbirum dee, ndax yéen ñi di faj ku ci nekk bu sañoon baayam du dee, te bis da nga xëy sa baay dee te doo ci mën dara, sa ndey dee, sa jabar sax di am doom nga ko di ko rewle mu dee sa loxo te doo ci mën.